Ci nettalib Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loxo bi doon 171. Mas naa wax na ngeen def maa nekku leen di walaan. Walaan mooy wàññi xëy na mu nekk, mbaa nekku leen di walaan seen dàgga. Dàgga mooy maanaam jalub dugub, seen jalub dugub daal, maa nekku leen di ko wàññi mbaa ngeen di ko lakk. Daa di ni walaan sa dàgga mooy jëw ab jullit, lakk sa dàgga mooy jëw ab yéefar. Boo xamee ni yaa ngi jëwub jullit, jullit bi moom amul lu dul lu baax, dañuy fab sa lu baax lii defal ko ci lu baaxam la mu boole leen, yow nga daa di ñàkk sa lu baax li. Yéefar nag moom amul lu baax loo xam ni dees na fab sa lu baax li di ko ca defal. Soo ko jëwee dañuy fab lu bonam la def ko ca sa lu baax la. Boobee nga xam ni def nga noonu jullit ca jullit ba yaa ngi walaan. Boobee nga xam ni def nga noonu ca jullit ba yaa ngi walaan sa dàgga. Ba nga defee noonu ca yéefar ba yaa ngi lakk sa dàgga, ndax moom dañuy fob lu bonam la def ci sa lu baax mu lakk ko. Foofu Sëriñ Masamba Jóob radiyallahu anhu ni ko foofu de am nañu ci bett, am nañu ci mbett, dañoo defe woon ni jëw bi yéefar amul solo. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ni ko mus leen jàkkaarloo ba. Nettali bi andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo maxtaaralawoo. Li tax ma koy andiwaat mooy li tax ma koy andiwaat fii mooy baat yi daa am tuuti ak wuute wala tuuti ay wuute. Képp kuy tudd sikkus nit mi ngi tooñ boppam bu ko xamee ak bu ko xamul. Naka noonu kiy tagg nit mi ngi jariñ boppam bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Jëw nag war nañoo xam ni ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na benn jëw moo gën a bon fanweeri njaalo. Te fi mu ne ku njaalo te am soxna dañu ko war a rey, bu amul soxna dañu ko war a dóor 100 yar. Su ko defee boo jëwee kenn dóoru la, kenn reyu la, war ngaa xam ni am na leneen lu ñu la def, da nga koo xamul ngir sag taq rek. Yàlla nañu Yàlla dolli dimbale wala alam.